Ki ñuy ñëw fekk si léegi nag, Babacar Seck la tudd, ngeen tàcc ko, il va nous rejoindre. Moom nag ndaanaan la, lu tax loxo yi dafa saf ci tëgg. Bu la bàkkalee itam nga kontaan.
Maaleykum Ça va bien.
Yàgg na accompagner ay artistes yu bëri, ànd na ak Youssou Ndour, ànd na ak Viviane, liggéey na ak Jolof Band, bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy base Jolof Band. Xeetu studio bu ne dugg na fa, ànd na ak Kiné Lam, ànd na ak waykat yi nekk Sénégal yëpp. Alors moom Babacar Seck, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu Babacar.
Waaye maa ngi lay fay, Pape.
Sànq ba tey ñu ngi wax ci style, ah, mais yow sa style depuis un moment da nga def.
Waa gis nga.
Ñu xool ci kaw.
Nu ñuy def.
Waaw.
Mu ngi nii.
Très bien.
Waaw.
Cëm.
Waaw.
Yow de blanc platine nga def.
Ala Kiara.
Dama ànd ak sama jigéen.
Kiara.
Waaw Pape.
Babacar, ana sabar yi?
Yëpp a ngi ne.
Xam nga man ay sabar daf may dëfal.
Tey neuf sabar laa indi tey. Xam nga bee six la woon.
Ah.
Waaw.
Mais tey neuf laa indi, ñu nga ne barki borom
Juróom-ñeenti sabar.
Waaw.
Tuuba.
Noo ko faram fàccee, ñaata cóol ak ñaata mbëng-mbëng ak ñaata tungu ni?
En tout cas ñaari tungu ne ngi ci.
Am na ñaari tungu ni, ñetti mbëng-mbëng, ñetti cóol.
Ñetti mbëmbëng, ñetti cool ak ñaari ndeer.
Mbaa cóol mi boo ñëwee di nga rocc benn peek.
Non, dama koy beexee xel dama kontaan.
Damaa bëgg xale yi dërale tuuti rek.
Parce que bisu bee passé moom xaw na fi toj.
Pape Cheikh Ngéwél la.
Waaw, xam nga keroog dafa sóob,
Ma waaw.
Du woon man de xadi la.
mais tey damaa bëgg mu dërale.
Non, Madonna keroog daa xaw a kii rek, mais tey ma yëngal ko.
Ah,
Tey day dërale ah.
Barki borom Tuuba.
ëpp naa def.
Babacar, kontaan nañu si yi nga ñu seetsee. Alors boobu ban la bi nekk ci wet gi noonu, mbëng-mbëng la wala tungu ni? Ma xool bi, indi alma alma cool mi waa coola
Kii mooy cool.
Est-ce
ngi eh
Yëkkatil ko ko ca kaw.
oh Xaadimal
damm
Waaw waaw.
Mustafa.
naa peeg ba.
Kii mooy cool.
Dugal ko, dugalaat ko.
Waaw waaw.
Non, damoo ko, danga ko rocci rek.
Ah, rocci ana peeg bi?
Mu ngi noonu, roofaatal.
Lii mooy peeg.
Peega ngo.
Pour qui a qui me fait tout le temps, mais c'est quoi peeg ah? Alors c'est ça peeg.
Mais Pape Cheikh, xaaral avant nga koy roof.
Waaw.
Xeeñcul lan moo la ciy xeeñ?
Deru
Non.
Ma xëy.
Diwtiir.
ah, diwtiir.
Waaw. Ndax man samay sabar balaa ma koo foor dama koy diw ba mu tooy.
Ah. Da nga koy tooyal ba pare pour mën ko ci dugal bu baax.
Non, ci biir laay diw. Ndax mooy tax bant bi dund.
Ah, da nga koy diw. Loo koy diw tiir.
Son bi neex tiir.
Nday waa tiir lay xeeñ.
Tiiru
Waaw waaw.
Lii de xanaa boo ko
ah wala ñor.
Ma ne loolu foog nga wax.
dugalee ci soos mu nekk suppu kànja.
Ah waaw, bii kay.
Wala nga diw ko mami suppu kànja ba xam nu muy def.
Maa la wax li. Waaw, parce que lii moom dañ ko war a fonk daal.
Waaw, cool moom lii suñ cosaan la.
Waaw waaw, sabar moom dañ ko war a jox gëddëm, dafa war a rafet taaru.
Te yow da nga cee juddu. Waaw.
Maa la wax lii.
Voilà.
Waaw.
Jógoo mbéy benn yoon de.
Waaw, ma mukk.
Déedéet, làmb jaa nga mbéy.
Lépp nga mbéy.
Fas yaa nga mbéy.
Maa la wax lii.
Man sax maa nga mbéy.
Yow fi mu ne buubaak ñoom Madoog Bisoog
Laa ilaaha illa.
Waaw.
Mais lan moo tax ñu
ah
Kia
war a, lan
Kiya
ak Alfi.
moo tax ñu war a
ñëpp a nga mbéy.
Waaw.
ana bu gàtt bi xanaa tungu ni la.
Mu nga ne mu ngi nii.
Ma xool ko.
Ah, ma puusal la ni.
Yee yee yee.
Tungu ne ngi noonu.
Waaye moom amul peeg.
Waaw, parce que xam nga lii
Bi kii la tudd.
Waaw.
léegi maanaam jamono day dox.
Waaw.
Lii dafa noppale si booy dem tournée.
Est-ce que xam nga ni xale yi di amee poupée, damaa bëgg ñu may ma benn mbëng-mbëng ma koy nelawee.
Waaw. Noo yoon naa la may mbëmbëng, may la cool, may la ndeer.
Eh, parce que nit ki li mu bëgg mën na koo fanaanoo.
Maa la
Dudu lay ne.
Ma fanaan ak benn ndeer rek.
wax li. Jeex na.
Wala nga may ma yëpp. Ñaata xeetu sabara am?
Yow yëpp. Ca sabar dafa am cool, mbëmbëng, ndeer, tungune, gorongu mbabas.
Am na cool, mbëng-mbëng, ndeer, tungu ne. Ban moo ci naan tarangañ?
Tarangañ li bi koy maanaam ndeer bu teng bi, ndeer dina teng, gorongu mbabas dina teng.
Bu teng bi. Ah ah
Par exemple cool bi bu ma neexoon ma def ko gorong bii dam, maanaam li tax doonut gorong amul ay mees.
ah. Da nga koy modifier. Waaw. Comme ni ñuy accordé guitare, noonu ngeen di accordé seeni sabar.
Voilà, bi maa la wax lii.
Man de tarangañ gi intéressé na ma lool.
Tarangañ tey nga doyal si sëkk.
Mais pour mu def tarangañ il faut que mu teng.
Foog mu teng. Waaye nag pour mu def tarangañ boo xam ne lu neex a dégg la, sabar gi mën na teng, mën na neex, loxo la nag.
Ah. Waaw. Waaw. D'accord.
Waaw.
Alors ci ñoom ñëpp ban moo ci naan rëjëgëj rëjëgëj bu bokkul ak tarangañ?
Waaw, mooy mbëmbëng rek. War na mbax yow ba léegi yaa ngi ci mbalax.
Ah, mbëng-mbëng moom. Déggal lii.
Yaa ngi ne tarangañ ne wura jegéej wura jegéej.
Ah ah
Waaw. Yow xam nga loo bëgg a wax?
ah.
Da nga bëgg a wax ne wura xiit bii la koy def.
Ah, bi mu naan raw sa xiit.
Maa la wax lii.
Waaw, ban moo ciy daaneel nag? Gin caa.
Ñoom ñëpp ñëppay daaneel.
Ñoom ñëppay daaneel la ndoo.
Waaw.
Waa bii moom xam moom nu mu tudd?
Ki yey xiin
Bi
Ah, xiin la
xiina
kii la
ndeysaan.
ngoog.
tudd. Rebaptisé.
Waaw, maa la wax li, jox ko.
Waaye ta sabara bëri façon waaye.
Ki yey xiinu Baay Faal.
Bii xiin la.
Déggoo.
Waaw, mais xiin moom dafa diis en fait.
Waaw, parce que kii li maanaam Pape Cheikh,
Mais ñun moom
Waaw.
xiin cosaan la, dafa yàgg.
Waaw.
Sunu maam yi bu ñu mësaan di woote ci penc wala ñu yéene benn affaire bëgg rapidement nit ñi jot ci, kii rek la
Ok.
ndeysaan xiin lañ doon
ñuy gàddu.
Ok,
jël, dëgg la.
Waaw.
parce que gis naa Youssou Ndour pour mu fésal ni communication dafa manqué léegi. Sabar gi mu wane ci benn clipam dafa faq.
Waaw, loolu la. Waaw,
Ah, donc moyen de communication la musa nekk.
maa la wax li ba pare sabar bu fëq mbóot la.
D'accord.
Waaw.
Léegi lan mooy expliquer bu njëkkoon te pourtant ba nu koy woy ca woy ya yàgg na, feccum sabar boo ko dee fecc mën ngaa yiiw jarto wone xaw ma lan la ci waxoon du aajo wone lan
Waaw, li Youssou Ndour feccum sabar wone say cër, loolu daa yeewul.
avocat bi ne ko lan aajo wone
Ah waaw.
Waaw, maa la wax li.
Wala fàtte nga ko?
Waaw.
Tee ñu koo laaj buuba. Aajo wane xawma lan yu ñuul. Ah?
Ci yiw.
Ah, ci yiw la wax.
Voilà, ci yiw, waaw.
D'accord, parce que man dama jàppoon ni dafa wax ni du aajo ngay wane ay pooc yu ñuul.
Ah, jaru ko de.
Ah, man noonu laa koy woyee tout le temps.
Ah, Pape Cheikh nag, yow nag gis nga nag.
Je te jure, ah, li may dégg yëpp musuma dégg lu awkat bi wax.
Man de dégguma loolu.
Feccum sabar ni na aajo woye wane pooc yu ñuul.
Ah, loolu daa yiwul.
Ah, man pour man pooc yu ñuul la Youssou wax foofu.
Waaw, ñi kër ñooñu naan ah loolu daa yiwul.
Je te promets, ba ma juddoo ba tey woy boobu saa yi ma koy déglu li may dégg yëpp damaa awkat bi danaan bu Youssou ne peccum sabar awkat bi ne ko du aajo wane pooc yu ñuul.
Ah ah. Dëgg la.
Kon ndeke waxul loolu.
Non non.
Ok. Mais léegi loolu dafa yàq sabar yi, parce que gis nañu tout le temps ci internet ñuy bind ni ñii bi ñu feccee sabar dañu faa def lu ñaaw, ba nit ñi sax dañoo xaw a ñaawal léegi sax ay sabaru tàkkusaan ak ñoom seen, alors que mën ngaa fecc sabar te doo wane say cër.
Ah, loolu daa yiwul. Dëgg la. Dëgg la. Maanaam loolu lu am solo nga wax nii.
Ouais.
Des fois man mii damay tëgg sabar muy tànnibeer wala ngénte lu mu mënti doon. Léeg-léeg nga gis ku fecc sàgganu sàgganu boo xam yow miy tëgg du la neex, mais mënoo ci dara.
Ouais. Mais am na tëggkat yu saay-saay yoo
Dañ lay dàq
Waa
xamante ni ñoom
ji.
am na ñoo xam ne nag
dañ lay dàq ji téye la.
Waaw.
waa da ngay mër la ñuy gisee tax.
Xam naa su ma nekkoon tëggkat sabar ñooñu laay nekk, mais yooyu baaxul, dafa yàq image yu sabar.
Mais li ma leen di conseil mooy ku ci mënut, ku mënul fecc yor sër bu gudd ngay sol baax
Ku fecc ba daw dàq ji la. Ok.
Jiital
sax au moins moo tane.
Mais mënu leen def règlement intérieur fu ñu organiser te sabar ngeen génne note de service ne ku ci wane ay poojam wala boo
daal, waaw.
Ah Pape, yo Pape, loolu ëpp naa def.
yiwul doo fecc. Waaw, mais ngeen wax ak nit ñi au moins, parce que loolu tam rafetul.
Waaw, mais boo loolu moom lu ñu ñaawlu la, mais ah ku nekk ak façon ba ngay ñëwee ci sabar, xam nga nit kee solu këram yow doo ko fekkee.
Ok, ok.
Xam nga boo ñëwee tëgg sa sabar, ceebu jën gi taqarnaase, baara mbay ji lëmbal gi, ñoom ñu rakkaaju fecc.
Waaw.
Xam nga aussi tamit mooy loolu. Mais daal
Yéen.
Yaram yee tàng.
yaram yee tàng moo tax li ma ciy wax daal mooy que kuy ñëwati sabar te xam ne yow mii wonoo mënoo wàcce nga sol baax.
Waaw. Waaw.
Waaw
Léegi ci kanam di nga ñu rëkkal sabar gu aju rek la ñu namm tey.
waaw,
Parce que sabar dafa am solo ci cosaanu Sénégal la bokk.
dëgg la.
Alors maa ngi cool, maa ngi tungu ni man damaa kontaan, je suis bien servi.
Bi sa kanam mooy la bee
Kia.
Bii de xanaa mooy kii.
Bi Alfi la.
Bijou, Bijou,
ah
Bii du tal mbatt xaw ma.
Bi
biyee ndeer.
Ah, ndeera ngi.
Alfi la, maa ngi nii.
Waaw, maa la wax li
Xanaa ndeera ci gën a njool.
Bijou Ndiaye.
Ah d'accord, bii mooy ndeer.
kii mooy ndeer. Waaw waaw
D'accord. Léegi yéen seen famille ñëppay tëgg.
waaw, macha allah.
Babacar Seck yaa ngi tëgg.
Ñi nga gis ñii sama gannaaw ñëpp maa ngi ñoo ma bokk ndey ak baay car
Da ngay wax rek.
Macha Allah.
macha allah. Waaw
Macha Allah.
Est-ce que yéen a bokk ndey ak baay? Ma compté benn, ñaar, ñett, ñeent,
waaw, parce que
Macha Allah,
Macha Allah, macha
waaw
macha Allah, macha
Allah.
ak ñi ngeen bàyyi kër ga.
ñoom ñii tey par exemple soo ko képp ku ma tëggal cassette boo seetee moment foire bi ñoom ñoo doon jouer ak ay décembre Pape Birahim, ñoom ñooy jouer ñëpp parce que ñun parfois dañuy duñu am jot.
Ah. Très bien. Ok.
Waaw, yàlla def na kuñ si tëggal album rek ñoom macha allah dañuy relever comme ñun, dañuy tëgg comme ñun macha allah, te ay xale yu baax lañ.
Da ngeen nekk ci tournée yi.
Ñoom ñëpp ñu ngi sama kër fii Est Foire, maa ngi ñoo ma dëkk.
D'accord. Alors il faut rappeler, bu loolu weesoo, en plus de musiciens yi ngay accompagner, yow fexe nga ba am sa carrière boo xamee ni sa carrière bopp la. Defe naa loolu yàgg na ca jamono ba ngay nekk ak woykat yëpp, ci nga daan def say tournée bopp, di def say spectacle bopp, di organiser say sabaru bopp.
Dëgg la.
Boobu nag ba tey yaa ngi ci ba tax sa anniversaire comme ni nga koy defee at bu jot yaa ngi koy préparer nii.
Waaw Pape, loolu lu am solo la parce que man musuma def sama anniversaire, musuma ko feetee, te yàlla dafa def incha allah ci kàttanu sunu borom samedi la. Waaw, parce que tey jii loolu nga wax dama ciy gërëm ku mel ne Buuba. Tey bu ma amee fit ba ne maa ngi def cassette, c'est à cause de moom ak Ibu ak Njaga, ndax dañoo mës a dem tourner ak Viviane Paris.
Ok.
Xam nga ma animé fa si scène bi, kii yooyu dugg na fi génn na fi, ñu gis loolu si lañ ñëw ñu defal ma sama premier album Wata Bombata 2003.
D'accord.
Après ñuy dem di dem di dem di dem ba 2008, xam nga kon gudd na, ma dolli rimbam.
Gudd na.
Waaw, moment bii la woon Saint-Valentin bi.
Sëriñ bam defe naa ci la ñu découvrir Pape Birahim
Voilà, Pape
Pape Birahim.
ci période boobu noonu, waaw.
Birahim moom ci sama yëf la njëkk a woy, yàlla mooy dogalee noonu.
Voilà, jigadi woo ko de.
Jibi Sey mi nga xam ne buubaa ngi koy waajal tamit si sama yëf la ñëpp njëkk a woy muy Wata Bombata.
Jigadi woo ko moom it.
Mukk man ku waaw, yàlla mooy def loolu.
Laal yokku.
Laal yokku la.
Waaw waaw,
Ah, laal yokk, waaw.
Waaw.
Déggal li.
laal yokku la daal, doo laal mukk arrière ci kàttanu sunu borom. Ba tax na anniversaire bi maa ngi ko war a def samedi,
Waaw kay.
D'accord.
mais matinée laa ko def, lu raar, 8 heures lay commencé balaay minuit ku ne ñibbi.
Matinée ban heure? Xanaa 8 heures lay commencer. Eh.
Waaw, wa fas yéene see ànd ak nag fii sama kër la, fii miin naa fi lool, fii ñu toog.
Kon tànn biir lay nekk rek.
After work.
Non, pas tànnibeer, live.
Live la carrément quoi, ak orchestre et tout, waaw.
Waaw waaw, parce que man damay jouer live, maa ngi jouer si yenn boîte yi, maa ngi tukki di jouer Europe, Ñii seetaan xam ne li may wax, États-Unis et tout ça. Mais nag il fait temps nag ma ñëw fësal ko carrément fii. Boo gisee ma def ko maanaam entrée, ma def ay invitation, maanaam utuma ci xaalis.
Ah, sur invitation rek la.
Dama bëgg nit ñi ñëw découvrir, xam ne bête de scène la, lépp lu sama morom di def si taasu si scène mën naa lu ko raw. Waaw.
D'accord.
Dadi rek nànk-nànk.
Mais foo koy defee?
Ok.
Waaw.
Fan lay doon?
Cosaan.
Ah, cosaan
Ci kàttanu sunu borom. Waaw, incha Allah.
Waaw Léegi doo ñu rëkkal.
Non, tey laay rëkk ba.